Jàngi woon nga? Ma ne ba jàngi woon nga? Naka say cours tey? Lu ngeen fa jàng? Ba yaa ngi xool bu baax ngay teg sa tànk? Adduna bi dafa soppeeku de. Na nga moytu nag, na nga moytu bu baax a baax internet bi. Internet bi de bari na li ci nekk loo xam ne lu dëgg te du dëgg. Da ngay sama doom nag, danaa la dénk. Naam, xam naa ne toll nañ ci jamonoy monde internet. Daanaka kenn ku ci nekk da ngay bëgg a yor téléphone boo connecté, waaye comme ñun suñu réew mi ñu nekk amul sécurité ci internet bi, fu waaye neex dugg. Yow na nga limité bu baax a baax fi ngay dugg, ndax xale nga. Waaw, xamal fi ngay dugg bu baax, ndax loolu moo lay dimbali ci lu bari, ndax li yàq fi dafa bari. Loolu moo tax daanaka mën naa ne fi mu toll nii loo yar yar rek da nga gën a yar, ndax li yàq moom ci internet bi dafa bari lool. Moo tax nag amit ma bëgg nga gën a góorgóorlu bu baax a baax, góorgóorlu ci sa njàng, jàppal sa njàng. Man ngay dem lente nag ak di dikk lente, waaye na nga xam bu baax fi ngay teg sa tànk. Bu la dara fëkk, àdduna fi mu toll nii toll na foofu.
Aleykum papa, maa ngi lay ziar bu baax papa. Wallaay papa, conseil yi dégg naa ko bu baax, te xam naa ne ni ñu yore woon doo am lenn lu la ci metti, ndax xam naa la bu baax, xam sama yaay bu baax a baax. Te ñun jigéen ñi dafa am lu ñu Yàlla dénk ci kaw bu ñu xamee li ñu Yàlla dénk lan la. Ni nga ko waxee rek, dañoo toll ci monde internet. Kon nag nañu xoolaat bu baax a baax a baax, te xamaat bu baax a baax a baax lan moo di internet. Loolu lu am solo la. Moo tax papa, saa su nekk dañuy bëgg a dégg sa kàddu, ndax sa kàddu daf ñuy jariñ ci lu baree baree bare. Kon nag dañ lay jaajëfal bu baax papa, di la siyaar, di la ñaanal nag nga yàgg fi. Comme ni ñu ko waxee, dañuy jàng bu baax ngir am xam-xam boo xam ne danañ ci mën a nekk, te danañ ci mën a jëfandikoo, te danañ xam niñ ko ci lu baree baree bare. Kon nag dañ lay jaajëfal bu baax papa, di la siyaar, di la ñaanal nag nga yàgg fi. Comme ni ñu ko waxee, dañuy jàng bu baax ngir am xam-xam boo xam ne danañ ci mën a nekk, te danañ ci mën a jëfandikoo, te danañ xam niñ koy jëfandikoo bu baax a baax a baax a baax. Kon nag ñun jigéen ñi nañu gën a góorgóorlu ci déglu suñu waxi kilifa yi, am na solo lool, ndax fi mu toll nii ak fi jamono toll, waxi kilifa dong moo la ci mën a génne, waaye du leneen lu la ci mën a génne, ndax liy fëkkaate gaaw na te mën naa ne pour nga dugg ci yomb na. Kon nag papa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci wax dëgg Yàlla kàddu yu am solo yi nga xam ne nii moom nga nu conseil. Jërëjëf,